أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، هو سيدنا محمد مولانا وخاتمنا وخاتم الأنبياء وإمام الرسل، عليه خير صلوات الله، ثم عليهم ليهب إيمانا قد صاب الإسلام وإحسانا، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kon mbokk yi, di leen wax ne rek asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di leen dalal si waxtaan bi nga xamante ni mooy al fiqhu. Sunu mbokk mi Ibrahima Sow moo fi nekkoon doon def al xadis. Léegi man maa ñëw di leen defal émission al fiqhu. Maanaam fiqhu suñ ko faral di wax mooy li nga xamante ni soo ko defee sa mooy tasbih iman, sa jaamu Yàlla dina wér. Waaw. Léegi nag tey mbokk ñu indi leen noonu li ñuy wax salaatu masbuq, maanaam julli ki ñu raw. Salaatu masbuq soo ko déggee mooy julli ki ñu raw, mooy salaatu masbuq. Nee na al masbuq huwa man wajada al imaama asnaa salaati wa lam yakbir maahu takbir al ihram. Maanaam al masbuq soo ko déggee mooy ki nga xamante ni imaam bi jiitu na ko si jàkka ji, te ku ñu raw fekkewul imaam bi bi mooy def takbiratul ihram, mooy buñ naan allahu akbar si lu njëkk. Loolu mooy al masbuq. Léegi mu ne nag su ki nga xamante ni dañ kaa raw si julli, su fekkee imaam bi dafagul takbir bi, day gaaw fawran ala ay xaalin wajadahu, maanaam si position bu mu ko mën di fokk fekk, na ànd ak moom julli. Waaw. Nee na nag dina gën si ku ñu raw, al masbuq, maanaam si ku ñu raw julli, dina gën si moom mu ànd ak ñi julli julli, maanaam si xaal bu leen mën di fekk. Comme ça tey soo ma fekkoon ma julli timis, nga fekk ma wax naa allahu akbar, ma takbiratu ihram, su ma paree sëgg, su ma sëggee yow tamit nga gaaw ñëw ala ay xaalin, maanaam xaal bu ma mën di fekkee daal nga ànd ak man sëgg. Loolu mooy al masbuq. Nee na nag masbuq bi nan lay fayee, maanaam li nga xamante ni rawee nañ ko, nan la koy fayee? Nee na su imam bi sëlmalee ba pare, su imam bi sëlmalee, mooy isa sallama al imaamu qaama masbuq li yaqdiya ma baqiya min as-salaati li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam su imam bi sëlmalee ba pare, maanaam masbuq bi day daal di jóg fay li nga xamante ni, day jóg fay li nga xamante ni rawee woon nañ ko si julli ba. Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ne, fa ma adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu, maanaam li nga xamante ni rawoon na leen, maanaam fay leen ko, maanaam julli leen ko, waaye li nga xamante ni rawoon na leen, mottali leen ko. Boo demee si lafz Buxaari mu ngi wax ni fa ma faatakum faqdu, maanaam li nga xamante ni rawoon na leen, fay leen ko. Dañuy wax nag si masbuq bi, dañuy wax nag si masbuq bi ne suy fay li nga xamante ni rawoon nañ ko si julli bi, Nee na même si jàngu sax na ko fay, comme ni mu ko rawoon, même si jàngu sax na ko fay. Mu ne waaye wala lu mu si bëgg mooy wax rek, li mu bëgg wax foofu mooy rek ay fii ay yaqra'u fii ma ka fiihi kama qaraa imaamu, na jàng li nga xamante imaam bi rawee woon na ko si julli la, loolu la koy fayee. Nee na lakinnahu yaj'alu ma faatahu huwa aaxiru salaatihi. Nee na buy fay li nga xamante ni rawoon na ko mooy si li nga xamante ni si jullee ba pare, waaw, la koy doog a fay nag, mooy fi aaxiri salaatihi, mooy si mujjante julli gam. Mu ne afalu mislu qiyaam wa juluusi, mooy wa tashahhud, mooy comme toog ak taxaw ak taaya. Mu ne falaw adraka rakaatan min al maghribi masalan fa innahu yaqumu wa yati bi rakaatin bi fatihati wa surati jahra. Nee na maanaam même bu doon ne dañ kaa rawee sax timis, buñ ko rawee woon timis, li nga xamante imaam bi rawee woon na ko si jeexatali julli yoon la koy fayee, comme toog wala taxaw wala taaya, mën na koy fayee parce que mën na sujjóot ñaari sujjóot ba pare daal di sëlmal. Loolu la bëgg a wax rek. Nee na wa uxra, bu mujj bi nag, ne jàng Fatiha. Fatiha lañ si tànn mu jàng jëxal ci kaw, su ma yëg mu toog bi tashahhud wa yusallim. Si jeexantalu julli yoon na fay li nga xamante imaam bi rawee woon na ko, su paree mu toog taaya daal di sëlmal. Kon mbokk yi, lii liñ si mën a jàngatee rek mooy li nga xamante ni julli moom weesu kenn, même suñuy dee sax julli, maanaam buñ tollee si lali sukuraat, julli weesuwul ni. Fii nag fiqhu bi asalaatu masbuq li ñu indiloon mooy maanaam jullit bi suñ ko rawee si julleem na ko fay si buy jeexal julleem, maanaam bu tollee diggante comme taxawal yooyu noonu, mën na fay julleem si foofu noonu. Loolu lañ ci mënoon a jàngatee, jàngal jullit ñi rek li nga xamante ay mooy fiqhu, mooy tax imaan li loolu mën a def ba seen jaamu Yàlla mën a def. Salaatu wasalaamu ala rasulillah wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Di leen wax ne rek bu leen fàtte inscrire ci suñu chaîne YouTube bi, waaye nag seen numéro WhatsApp bi, ku ñu bëgg woo rek di ñu laaj ay question, incha Allah rabbi dinañ la tontu. Numéro bi nag mooy 77 590 29 15, 77 590 29 15. Ma baamtuwaat ko: 77 590 29 15. Numéro boobu nag boo ñu fa woowee, incha Allahu rabbi, maanaam di ñu jot. Kon nag mbokk yi, maa ngi leen di ñaanal, di ñaanal yéen ñëpp, mbokk jullit yëpp, maa ngi leen di ñaanal weeru koor jàmm, Ramadan mubarak. Axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.